Dama koy tontoo kàddu sëñ Saaliwu ga ci ñaari biir la am. Bi mu moom ak bi Yàlla moom. Ñoom nag bi Yàlla moom la ñu jox gëdd. Lekk, sañse, toilette, nay leer, wata. Bi ñu moom nag ñu def ci tuuti. Muy li ñu war a bokk ak nit ñi ak def ci nit yi. Baye Moussa, te Yàllaa ngi màndu benn màndu boo xam ni malgré milliards yi ñu am, malgré luxe bi ñuy jéem a dund. Koo ci gis daa ñaaw.
Déet waay.
Billaahi, koo ci gis daa ñaaw tawat. Du ñu ay jantal quoi. Kay wala de Baye Moussa nekk gentleman, sañse mu rafet. Non, loolu bind la. Loolu esprit tranquille la.
Yombul.
Loolu conscience la. Loolu da ngay nekk nandite, da nga doon nekk nandite avant nguur di la dab. Mais boo nekkee ngaaka doo sañse, doo rafet, doo mën a solo, doo mën a watu.
Oh.
Sa bureau sa doo ko mën a harmoniser. Sa oto day mel ni waxande. Gars yi duñu ay dañuy dawal oto 100 millions mu mel ni waxande. Yow ngay dawal oto 5 millions mu rafet. Mu wóor la ni xoolal yaa leen dàq solo, yaa leen gën a xeeñ parfum. Temps yi alternance soog am Sénégal, dañuy dugg ci benn boutique. Ndeysaan, sama xarit Babacar Fall neen dañuy ñëw pour ne ay ngaaka lañu, duñu sax xam lii lu mu tudd. Dañuy ñëw: bonjour madame, vous allez bien? Ok, ça c'est quoi? Ngeen ko ça c'est jox ko benn nom, nu mu tuddati waaye, jox ko benn kii rek, pizza wala leneen. Sama doom ji li may jënd loolu laa doon xalaat toujours, moo tax ma xaw a tardé. Ni ko li nangam la, mu ah ok, ça s'appelle pizza vanille, ok, et ça aussi, parce que xamuñu turu article yi, parce que ay ngaaka lañu. Wa di cëpp lañu. Bàyyi Moussa nee ne ça c'est quoi madame? Nee ko kii, ah ok, ça aussi, et ça c'est quoi?
Oh.
Di laajte.
Ça c'est quoi? Ok, ça coûte combien? Je paie avec ma carte hein, parce que ñu ngi soog a am carte.
Oh.
C'est grave. Oh.
Bu ñu génnee daje seen benn booy boo xam ne jamono neexul. Ay Moussa, man mënumaa daje ku ma tane du ma yëkkati 1000 francs sax jox la lu mu tuuti tuuti. Wala ku ma xam ne sama nit la ñu taxaw ngay dem te du ma la jox paas. Da nga koy sax jom xamoo ko. Mais ñoom ndeysaan bi ñu xewalee affaire kii, je paye avec ma carte hein. Boo tesee bu ñu tesee seen benn boy wala seen benn mbokk, ah non non non, j'ai pas d'argent. C'est-à-dire ngaaka lañu. Seer bu ñu soloo da ngay gis ne rafetul. Bilaay mënuñu harmoniser couleur parce que duñu oser, tàmmuñu ko. Gis nga, pour nga tàmm di oser booy solo, da fekk nga tàmm solo, nga tàmm sañse. Tàmmuñu ko.
Sañse bàkk.
Yooyu daf leen di dab.
Bàkk la.
Yëpp da nga koy gis ci côté communication ak côté. Voilà quoi, daf leen di dab. Xam nga communication parle. Day génne nit ki ni mu mel. Xoolal des fois ñu potox ndollu nga foog ni dañuy jaay affaire star. Déedéet, ay complexe lañu. Dañu bañ def, dañu bañ faayi feeñ.
Ok.
Dañuy bañ faayi feeñ. Des fois ngis kenn koo xam ni day jëmbat garab ñëw sukk toog wala ñëw lal sijaada di def affaire nandite. Yow da ngay jëmbat dong kay, looy sole dàll yoo xam ne dañu lay lalal sijaada? Ana jëmbat garab ak sol ay dàll officier yoo xam ne dañu lay lalal sijaada, nga taxaw ci sijaada gi pour ñu da ngay jëmbat garab koy nax. C'est-à-dire gis nga ñii.
Wala set setal am wala benn dëgër piir am nga ñëw téye peel.
Téye benn peel.
Dunguru yi photo.
Te yow boobu yow xale yu góor yi nga taxawal wala ñi nga xamante ni yow xoolal gëmuñu ni ngay doxee. Ñoom ci bricolage lañu dëkk. Billaahi ñi ëpp ci ñoom ay seer lañ. Billaahi mënuñu sañse. Xoolal xamuñu parfum bu cher, xamuñu xoolal. Heureusement sax am na ci ñu ci am ay jabar yoo xam ne ay nante lañ, ñoo leen di dimbali. Xàmmewuñu tissu bu bees, xàmmewuñu modèle bu bees. Seen tailleur yi leen di ñawal qualifié wuñu, ñu mbaq lañ leen di ñawal. Seen bind mënut non. Xalifa maa ngi dem waaye.
Am na waa ji ko doon wax de.
Moytul ma ngaak bu am weccet.
Am na waa ji ko doon wax de, nee na benn nante moo ma gënal 100 ngaaka.
Camion camion ngaaka.
Waaye
benn nante moo koy dawal.
Camion ngaaka benn nante ma gënal camion wu ngaaka.
Loolu doy na waar.
Te benn ngaaka benn nante koy conduire de.
Moo wolof nee na.
Non, nante koy conduire. léegi ngaaka yi nekk ca ginnaaw.
Xalifa, wolof Wolof nee na noon bu muus moo gën soppe bu dof.
Wallaahi.
Parce que bu mucc des na benn. Ma defoon tàggatoo woon naa.
Des na benn de.
Xalifa bàyyi.
Bi yaakaar naa dina am solo. Est-ce que duñu ko dugal Baye Sall léegi comme ça ku ci nekk wax ci rek li nga xam te moom mooy sa xalaat.
Non, du ci ñàkk. Il faut ngeen wax ci.
Gars yi seen ñàkk a sañse gi ñu ñàkk a sañse nii.
Non, mais bi il faut ngeen wax ci.
Am na ci kos yoo xam ne de hélas.
Oh.
Non.
Buñ ko solee veste yi ba tëj.
Xoolal ba noppi nag, foog nañ ni bu ñu faloo tuuti rek dañuy daal di yar biir, daal di yar biir, génn génn la ay lex. Loolu da lay gën a ñaawloo parce que bind boobu gars yi xamuñu ko ci yow. Da nga sawaroon di yëg ay gris yenn saa yi, léegi na nga jël jëkka say lex def nii, booy xool mel ni ku ñu ëf say bët, waaye yow.
Michelin, voilà.